Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi santaat bu baax a baax, di jéggalu bu wér a wér a wér ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy taxawloo suñu jëwriñ yi, waaye di leen ko tuubal bu baax a baax. Mu mel ne ñu ngi feggoo ci suñu wetu ndeyjoor ak Serigne Moustapha Ndiaye, ancien secrétaire général communicateur section bu Diourbel. Ñu ko fas yéene doxal ay kàddu yi laaj ak i tontu ci taxawaay bi nga xam ne amee nañu ko ci bis bi, waaye itam ci ñoom yàgg giñ ko yàggee taxawee. Bu ñu demee ba gis itam tout tànk yi, ñun ñii di seen rakk wala seenuk njaboot di ci taxawee taxawaay boobu am solo, ban yëg-yëg la ñu ciy amee en tant que ñoom ñi nga xam ne yàgg nañ koo taxawal di ko doxal ba pare ànd ci ak ñun di ñu ci tette? Kon bu ko defee dañuy jëbbal kàddu gi Serigne Moustapha Ndiaye mu ñëw ci kàddu yooyu. Jërëjëf.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Man la Moustapha Ndiaye, ancien secrétaire général communication section bu wilaya Diourbel. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant ci liggéey bi ak taxawaay bi ngeen ci taxaw, ndax lii ndigalul Serigne Touba la lu mu batale woon Cheikh Modou Moustapha bi muy laata génn àdduna, ne ko woon sama bis bi bu delsee na nga ma yóbbu Touba, te bu ko bu xaddam na nga ma taxawul njaboot gi, na nga ma taxawal jumaa. Yooyu lim dénkoon Cheikh Modou Moustapha ci la bokk. Bis boobu nag Yàlla dogal Cheikh Modou Moustapha doon ko taxawu taxawaay bu wér ba jóge fi. Am nañ ci nag yaakaar gu wér, ndax lii ngeen di def ñun ñoo ko doon def biñ gënee doon ay tuut tànk. Kon buñ demee ba gis leen ngeen nekk du sunuy rakk du sunuy doom, dañuy gën a am yaakaar. Kon li ñuy def mooy gën leen cee encouragé, gën leen cee ñaax, xamal leen ne seen àdduna mu ngi ci, mun na cee jag, seen àllaaxira mun na cee jag. Ñu ngi leen di sant nag yéen ñi nga xamante ni yéen waaye wilaaya, di leen gërëm ndax taxawaay bi rafet na. Ñoo ngi leen di encouragé ngeen gën a góorgóorlu.
Jërëjëf jëwriñ Moustapha Ndiaye, kaddu yi matale na lool te itam am na solo. Ñu ngi feggoowaat ci sunu wetu càmmoñ ak sunu jëwriñ Baye Mbacke Faye, vice président, suñu jëwriñ Cheikh Mbacke Faye, vice président bu wilaya. Jëwriñ, mu mel ni bis yu mel ni yàgg ngeen ko taxawee, ànd ko ak mbooloom Gaynde Fatma. Bu ngeen gisee tout tànk yi ci ni nu waajee ak ni ñu jekkee ngir yegg ci bis ba, ban yëg-yëg ngeen ciy am en tant que ñu ko yàgg a doxe, waaye ñu ko ànd ak Serigne Cheikh comme ni ma ko waxee, ànd ko ak Cheikh Mouhamed Mbacke, yàgg ko ànd ak leer yi nga xam ne nekk nañ fi di ay leeri Cheikh Mouhamed, ban yëg-yëg ngeen di amee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax ci taxawaay yi. Yëg-yëg bi ñu gën a am mooy ay ndaw, boo seetee ñi ci am 20 at bariwuñu, waaye ñoo ëpp ci mbooloo mi. Loolu nag day dalalam xel koo xam ne dafa jëm ci kanam, ndax bu fekkee ne yaa ngi soxla mbooloo ñu di la jox ay ndaw ak i jigéen, sa xel dina dal bu baax a baax. Ay xale yu ndaw lan jiite, ñoo xam ne ñu am xam-xam la ñuy doon, waaye nag seen kóolute ak seen bëgg liggéey bi tax na boo ñu fab jiital nu. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Lii ñuy wax nag ci kanamu Baye, ci jëwriñ lañ koy waxee, muy Baye Mbacke moo xam ne moo jiite mboolem wilaya bu Diourbel.
Wax dëgg Yàlla, kaddu yi matale na te itam am na solo. Mu mel ni njeexintal googu rek ci ni ñu koy faral di waxee, liggéeyal Serigne Touba dafay nekk loo xam ne day topp ci say tuut tànk ba ci say set ba ci say setaat. Kon mën naa ne ci tuut tànk yooyu lu ñu ci am ci ab yëngu rek wala lu ñu ci am ci taxawaay rek, daanaka ci sunu waajur yooyu lañu ko amee. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñoom itam, di ñaan sunu borom gën a dëgëral taxawaay yi, gën leen fee bàyyi ñu gën fee yàgg, ñu yàgg di ànd ak ñoom ci liggéeyub Serigne Touba Cheikhul Khadim.